Góor yu bari li ñuy njëkk a xaar mooy mu indil la ndox, jox la nga naan. Mais balaa mu lay indil ndox, bu dugg see si kër gi, yàlla famille. Yow góor, boo ñëwee noo koy nuyoo, da nga koy calculer parce que y a les parents yu toog. Amoo fit ñëw ne ko bisou madame, câlin ko.
Nga câlin ko ci kanamu sa yaay taxaw.
Ak sa papa nga ñëw. Loolu xam nga bu ñu ne sa jabar daf la lew, mais lan ngeen di xaar yéen? Lan la ñuy xaar góor yi? Mooy wàcc nga, li ngay njëkk a def, simmeeku nga rek, jël sa loxo def nii, yaa ngi xaar sa ndox bu sedd.
Ba ay kaw kaw.
Mais balaa ngay xaar sa ndox bu sedd, bu fekkee sa papa ak sa yaay sax dañu toog, tu viens, chérie, na nga def, câlin ko, et ta journée, Bisou ko, ça s'est bien passé, ndax ko loolu rek wàccee na sonnaayu benn bés.
Bisous, bisous. Dëgg la.
Mais du ko mun def, parce que bu ko defee, soit dina am ñoo xam ne ci famille bi dinañ la woo, wala muy sa pap wala muy sa yaay, ne la lii kat bul ko defati sa kanamu baay.
Mo Mooy yéen. Lii mooy lan?
Et de quel droit kooku warul def loolu ci kanamu baayam?
Sa baay toog ngay lëngoo ko fóonante.
Waxuma la fóonante.
Ah, loolu nga wax kat.
Dama la ne.
Eh, bisu kat mooy fóon.
Mais yow daal nag.
Ah non, mais loolu nga fi wax.
Non,
Non, non, câlin la wax.
Non, Non, dama ne.
Il a dit câlin ak bisou.
Dëgg na
Moo ko def.
Dama ne.
Moom
Câlin la.
Dama ne dafa sa papa ak sa yaay dañ la war a encourager sax si loolu.
Dama Ki ñemewul jël.
Ne la yow ku bëgg sax sa soxna nga. Man dama ne boo wàccee nga dugg si néeg bi, ligne rouge boobu yéen, ligne boobu yéen ñaar ko moom. Mais tu viens, tu fais un petit coucou à ta femme, câlin ko, alors ça va chérie, et ta journée, dem. Mais pourquoi loolu gars yi bëgguñu loolu? Pourquoi sénégalais yi ne loolu kenn waru ko franchir te yéen ñaar la?
Sa baay toog, sa ndey toog, nga taxu di lëngoo ko fóonante sa kanam.
Wala boo ko def.
Yow yaa ñàkk kersa. Yow da nga ñàkk kersa, Benoît.
Non, xam nga dans la vie.
Dama laa namoon.
Non, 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 dëgg laay wax de, ñii may wax, ñii laay waxal.
Parce que dans la vie am na loo xam Parce que am na loo xam ne dans la vie.
Man ñii laay waxal. Man waxuma ak moom, ñii laay waxal.
Nee na loolu ñàkk kersa la.
Ñàkk kersa la.
Mais léegi.
Sa baay taxaw ngay jóge ca daara ja di
Léegi voilà. Et voilà, man am na yoo xam ne su ma ko déggee. ñu mel ne ay ñàkk kersa la ak ay affaires yooyu.
Waaw yow waaw yow américain bi. Waaw, yow américain.
Ba léegi.
Américain.
Waxuma leen langue fraîche.
Luy langue fraîche?
Langue fraîche mooy nga jàpp sa baat di langue fraîche di koy fóon.
Waa jërëjëf, waa jërëjëf.
Waxuma loolu. Bu leen ma wax loolu ma wax.
Waa jërëjëf, waaw. Waa jërëjëf.
Waxuma boobu de, langue fraîche waxuma.
Waa jërëjëf.
Dama ne am nga droit wàcc dugg sa kër, fekk sa jabar toog ak ñëpp, tu viens si jour nga bisu ko, câlin ko, ne ko chérie, naka sa journée, continuer.
Waa jërëjëf.
Mais pourquoi léegi loolu ñun ñu bëgg ko jël ne bokkul sañu culture? Non, non, loolu si ñàkk kersa la. Wuu paa baa ngi toog. Et pourtant et pourtant xale bu jigéen boobu, tu vois des jeunes filles yoo xam ne leer na ma ñii dañ koy def.
Barke Borom Tuubaa, ñàkk
Seen papa day toog, ñu daw kott ko.
Moom ki moom Sofia def loolu.
Ma ne seen papa mun na toog. Am na amour am na amour boo xam ne dañ koy am ak seen papa, mais dañuy daw kott ko, ne ko papa.
Ah, man waaw, Ah.
Bisu ko, bisu ko.
Def sa câlin sa papa, man de dama koy def.
Voilà.
Donc loolu bokk sa baay nga daw.
Waa léegi sa baay ak li nga xam ne daf la lew, li nga xam ne yow yaa ko moom.
Yow ab fóonante nga ma wax.
Waaw, d'accord.
Waaw, loolu nga wax.
Li nga xam ne daf la lew nga def ko loolu, loolu ban ligne rouge la? L'autre fait.
Soo koy def nga dugg sa néeg.
Lu tax ngay mais dama la ne man Dama la Dama la Man dama waaw, parce que yéen a ma loolu laa wax.
Expression Benoît. Ay langue fraîche. Fu mu jëlee wax yooyu?
Kër bi kii dëng rek.
Yéen a ma Yéen a ma wax Fóon dafa am, câlin am ak bisou.
Ab américain mu def 20 mais xam na ne amul fii.
Il faut pas, il faut bien comprendre li may wax.
Yow ñaari langue nga fi wax.
Non, dama ne fóon dafa am,
foo ko dàqee mu daw. Yow waxuloo
Waaw, d'accord, on
Léegi bu fekkee loolu am na tamit, am loo xam ne benn ligne rouge boo xam ne beaucoup de Sénégalais, peut-être société bi ñoo tax mënuñu ko franchir. Tu ne vois jamais voir deux couples au Sénégal di doxantu, ku góor ki ngay gis mu jiitu fële di dem.
Waaw.
Ku jigéen ko topp ci ginnaaw.
Waaw.
Moussa Mi ngay dem.
Tey dinaa dee.
Waaw.
Loolu société bi ñoo tax mënu leen franchir seen ligne
Waaw.
Ànd.
rouge ñaar.
Maanaam?
Ànd téyante ci loxo, di waxtaan ndànk, di wër quartier bi wala di def affaire yooyu, parce que am na ligne boo xam ne mënu leen ko franchir parce que société bi ñoo ko dugal seen bopp.
La main dans la main. Bras dessus, bras
Boo ko defee ñu ne xoolal ma ñii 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 cim ñooy tubaab.
Waaw.
Mais ci sénégalais dëkku kersa la au fait.
Waaw.
Voilà.
Dëkku kersa la, dëkku diine la, dëkk bu nga xam ne nit ñi les gens dañuy bëgg def loo xam ne bu ñu rombee
Nga topp ci trottoir bi di
Dëkku kersa.
koo xam ne par exemple seen référence.
Yow ñeme nga loolu, ñeme ngaa nekk ci trottoir bi di lonko?
Xam nga am na ñoo xam ne même en fait dañuy
Ma ne.
Am Benoît.
waxtaan balaa ñuy ñëw ci Sophie ak Man Yenn saa yi nga ànd ak nit wala nga yor, par exemple on va prendre l'exemple de ces gens là yoo xam ne dañuy tux cigarette.
Yow Benoît, ñeme nga yow ngay lonko ci trottoir bi?
Mën nañ tux dans la rue, faale wuñ kenn, mais am na kenn koo xam ne bu ñu taseeg moom rek, dañuy sànni seen cigarette.
Man waxuma tux.
Exemple laa lay jox, c'est la même chose que ñu ànd ak par exemple nit koo xam ne
Jigéen nga lonko ak jigéen.
C'est pas la même chose.
J'ai dit par exemple.
Non, c'est pas la même chose. Tux nga wax ak nga ànd ak
Waaw, am na ñoo xam ne même kersa bi la ñuy am.
Mais pourquoi?
Ci yar bi la, ci yar bi la.
Non, Tux di tux si nit ñi, c'est pas correct.
Loolu ci nit ki la.
D'accord, ba tey mais
Il y a des gens qui vont voir que c'est pas correct aussi.
Waa léegi.
Nga ànd ak sa soxna.
Soxna.
Lonkoog moom di nekk ci mbedd.
Waaw, di
Lonkoog moom,
Am na ñoo xam ne c'est correct, am ñoo xam ne c'est pas correct ci ñoom.
Lonko.
Mais attends.
Looy lonko?
Qu'est-ce qui n'est pas correct nga ànd ak sa soxna?
Waaw.
Il fait chaud.
Waaw.
Ngeen di doxantu, nga lonk ko, di sottinte xalaat, yéen ñaar di dox. Qu'est-ce qui est incorrect là-dessus?
Yow soo bëggee lonkoo, yéen a bokkum néeg.
Léegi beneen question. Tu vas Tu vas jamais voir beaucoup de femmes.
Lonkonte ca néeg.
Damay wax leen mbirum juge yoo xam ne société bi ñoo ko imposé nit ñi. Sa jabar nekk en état.
Li nga wax méttiwul de, mais moom.
Sa jabar nekk en état, nga koy gungee, ngeen di doxantu ci. D'habitude tu vas voir ça, mais tu ne vas jamais leur voir ñuy dox nii ñoom ñaar di ànd.
Waaw, mais
Toujours am na kuy jiitu di dem.
Même su fekkee sa jabar dafa nekk en état.
Même su fekkee sa jabar dafa nekk en état, am na góor yoo xam ne dañ ko ruus, mu am góor yoo xam ne dañ ko ruus parce que société bi la.
Dañ lay jiital.
Ñoo lay imposer loo xam ne yow yaa ngi franchir benn ligne rouge, peut-être yaa ngi blessé sa jabar te yow xamoo ko. Et ça, c'est dangereux.
Moom day bëgg lonkoo ba.
Jabar ji nekk en état.
Waaw.
Ah, moment boobu la koy soxla. Moment boobu daf koy soxla. Moment boobu day soxla buy dem ci pédiatre, buy dem ci visite ba sax nga ànd ak moom.
Gynécologue bi.
Comme ça am na ligne boo xam ne moom di nga ko ci aider, mais c'est la société qui est moo ñuy bloqué. Te société bi bu ñu bloqué, am na yoo xam ne dañuy foog ne dañ ko franchir entre couple te kenn franchir ko.
Waaw, mais ba sa jabar lu muy dem visite nga cay topp di lonkoo.
Mais
Sa jabar di dem visite di.
Sa jabar buy dem visite, sa jabar di dem wasini.
Waaw. Waaw.
Man dama siy topp.
Lonk la.
Dama siy topp dem ba assister ko, dagg cordon ba.
Père, yërmande la.
Cordon ba, ciseau bi man lañ koy jox, ma dagg ko. Loolu y a rien de mal.
Waaw.
Buñ ma fi bu fi kenn dugg di may ne lii ak lii ak lii ak lii.
Ah, bul xam lu lay wax.
Non, Parce que dama la ne am na ligne.
yow yaa wax ak ñoom.